Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne mooy Médina rue 3, ñëw seet si madame Sylla Ami Makalou, ñëw xool ci li nga xamante ne ci li muy yëngu. Nañu ànd ak sama caméraman dugg ci biir xool ci li nga xamante ne moom la madame Sylla Ami Makalou di yëngu. Nañu ànd ci biir xool.
Bon, lu ma dugal man si tailleur mooy man sama bopp dama bëgg a sanse ba pare. Man may madame Sylla bëgg a sanse. Donc man sama loolu moo ma neex. Man dama liggéey, dama jàng. Nekkoon secrétaire. Mais dama xam ne liggéey bu ma gën a neex mooy tailleur. Parce que dama bëgg a solu. Damay dem si tailleur, su ma joxee yére si tailleur sax, damay toog, may dagg, may wone li ma bëgg, may jënd samay garniture. Donc vraiment liggéey bi dafa ma neex trop trop. Moo tax ma opté liggéey bi.
Waaw. Waaw madame Sylla, ñu gis la nga ubbi atelier, en même temps ubbi woon nga li nga xamante ne mooy salon de coiffure, mais xam naa ni tailleur bi moo la ci gën a yitteel lool lool lool. Madame Sylla, ñi ngi waaj li nga xamante ne mooy tabaski tey jii nii. Lan nga ñu mën a waxal loo xamante ne lépp lu jëm ci wàllum ñaw, ci wàllum ménage, ci sa wàllum néegu sëy, ki nga xamante ne tamit mooy say wujju, nan ngay gérer ak ñoom ci biir liggéey bi?
Waaw.